Amis téléspectateurs de Dental TV, La Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Tey nag sama plateau dafa ala dawme, ndax ndaanaan bu mag laa fi dalal, muy kan? Ki nga xamante ne moom moo di Ndiogou Mbaye. Dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo, mais nag du ma fàtte sama sponsor leader, muy agence immobilier Touba Médinatoul Njurul. Nee naa la ku bëgg terrain rek da ngay daal di daagu fii nga xamante ne moom moo di Kër Massar, ci wetu maison de la justice bi rek, ñu daal lay jaay terrain rek. Tee naa la aussi tamit agence immobilière Touba Médinatoul Njurul aussi tamit dañuy def li nga xamante ne moom moo di njaayum oto, di luye li tamit nga xamante ne moom moo di oto. Kan moo yor loolu? El Hadji Baax, borom Tivaouane Peulh. Donc Ndiogou Mbaye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Dental TV. Man Ndiogou Mbaye maa ngi lay fekk fi nga nekk, ma nuyu la, jox la loxo, wax la salaamaaleykum, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan feebar bi nga xamante ni moo dugg ci réew mi te àdduna bi, di ñaan mu jóge fii ci barke yonent bi. Maa ngi nuyu ñëpp, salaamaaleykum.
Ok Ndiogou Mbaye, dañoo bëgg nag nga wax waa Dental TV kan mooy Ndiogou Mbaye en général, parce que gis nañ nga def li nga xamante ne moom moo di quatre single, te tamit foog naa ci wéwu bay ñu ne Ndiogou Mbaye dafa mbappat, daan nga woy ci simb yi, ngénte yi et tout ça, da nga ko xam. Pourquoi pas Ndiogou Mbaye génnewut album, mu ñëw def li nga xamante ne moom moo di quatre single?
Waaw, album bi incha Allah rabbi ñu ngi ci studio. Bu ñu jógee fii, yaakaar naa ni dañuy def benn émission, waaye bu ñu paree studio lañ jëm. Ñu ngi ci album bi bu baax a baax a baax, ndax tepp-tepp moo gën yu ret, te ay xale lan, ay ndaw lan, maanaam lépp dañ ko jël rek teg ko ci loxoy Yàlla, teg ko ci loxoy joam ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale. Album bi incha Allah rabbi bu neexee Yàlla la ngeen gis mu génn incha Allah. Dama bëgg bu génnee ñu indi ko Dental TV bu baax a baax. Waaw, ndax fii moom suñu yëf la, suñu télé la, yaakaar naa ni ndax mi ngi ci suñu dëkk, muy Tivaouane Peulh, di Kër Massar, di Pikine, di Guédiawaye, di Parcelles, di Yëmbal, di banlieue bi, di Médina, di fépp, ndax Ndiogou Mbaye mooy Ndiogum Sénégal, mooy Ndiogum àdduna, mooy Ndiogum Africa bi, mooy Ndiogum fépp. May profité di nuyu borom kër gi, Basirou Ka, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Saliou mi mu yaakaar, ci barkeb Serigne Béthio mi mu yaakaar, ndax nit amul lu dul boppam. Nit da ngay gëm sa bopp. Doomu aadama li nga bay rek yaakaar naa ne moom ngay jekki. Nit da ngay fonk sa gëm li ngay def, ndax boo gëmul li ngay def doo dem. Te macha Allah xale la, waaye mi ngi ci yoonam. Kon duñ def lu dul ñaanal ko. Basirou Ka ñu ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Saliou, ci barkeb Serigne Béthio mi mu yaakaar. Yàlla na mbir yi yokk, Yàlla na nekk ay agence yu bari ba Amérique, ba Amerika ñu ko fay fekk. Yéen it, yéen ñi, yéen employé yi, yéen ñi nga xam yéen fi ne, yéen suñu borom defal leen jàmm, defal la ko yow sama xarit bi, defal ko ñëpp, defal ko nag El Hadj sama seex, kooku sama seex la. Waaw, moom sama jumeau la, sama frère la, ndax saa bu ma soxlaa oto dama koy woo jox ma oto.
Ok Modou, ñu gis ne li nga xamante ne moom moo di saison bi na bagage yi dugg. Donc moom moo nekk meilleur tube de l'année 2019 bi, mu bokk ci li nga xamante ne dañ ko sélectionné woon. Donc inspiration bi fan la la dikkee, son na bagage yi dugg nga? Parce que tamit juróon na coow. Ndiogou Mbaye na bagage yi dugg, ku ràññee Modou Mbaye kii tamit ci son boobu noonu, Ndiogou Mbaye ci son boobu nga ko gën a ràññee aussi.
Man ndeysaan Yàlla dogal ma dëkk paax, di doomu buur géwal, yàgga woy taayaan, yàgga woy mbaboor, si amee dégg. Kon maanaam na bagage yi dugg, challenge la rek, foo la rek, ndax ku wàcc fat say bagage. Tey buñ paree faaw ñu ne gars yi nañ ranger bagage yi. Dafa am fu nga koy gisee rek, foo ko mën a gisee rek mooy Ndiogou Mbaye dañuy moom asamaan saa ngi xiin, te bu dee taw du tàggoo. Kon na nga jël bagage yi, fatal bagage yi, sakaan ni yow Ndiogou Mbaye na bagage yi dugg. Kon daal noonu la dikkee, ñu woy ko, mu nekk loo xamante ni lëmbee na woon na àdduna bi. Waaw, maanaam dox bagage am, waaye Ndiogou mi ngi yeneen morceau yu gën a garaaw.
Ok, ñu gis ne tamit Ndiogou Mbaye foo ko fekk rek day def ay challenge ba xale jigéen ñi réseaux sociaux yi dañ koy toj. Ñu dañ ciy jël benn exemple rek, mu naan xale baa ngi ni sol Getzner, sol cheveux, xaw ma nuñ koy expliquer noonu. Gars yi di ci snap lu neex, macha Allah.
Loolu fan yi nag moom mi ngi toj dëkk bi. Waaw, ndax morceau la boo xamante ni dañ ko inspiré rek way ko. Mu nekk challenge moo xamante ni temps yi mi ngi dox yëfam, mi ngi def yëfam.
Waa bégal ci ñiy safoo Dental TV tamit, dëgg du neex.
Loolu dama ne xale baa ngi nii, xale bi namul dara, xale baa ngi nii, maa yërëm sa noon, ma naan sa noon lu nelaw.
Billaay jongama, xale bi dafa teg sëba def ci sit neeram, yor na poset, yor na iPhone am. Waaw, maa yërëm sa noon, sa noon du nelaw. Moytul ma say noon, buñ la séenee dañuy reetaan. Waaye gaynde mi ngi siiñ ay seelam, nga defe ni dafa bég waaye dafa mer. Ay sama xaritoo, li ni seento doomi garmi yaa ngi ci yéen. Waa Dental TV Touba ñenne, maa leen bëgg lool, maa leen bëgg lool. Touba njurul, daaray Serigne Saliou, daaray Serigne Béthio, Mam Bambi Caam Basiru Ka. Pulo yi pulo yumma moƴƴi baaba moƴƴi ɓingel bone taama. Pulo pulo ima moƴƴi baaba moƴƴi aka bëgg Serigne Saliou, aka bëgg Serigne Béthio mu Mam Bambi Caam.
Am nga fi terrain.
Waay man de bëgg naa Basiru. Yàlla na ngay maam Basiru. Yaa ngi jàppale ndawi Sër Masaar di dimbali ngoney Tiwaawan Pël. Nii rek la, nii dong la. Nit ki nu mën na dimbali jaam ñi. Njëkk a fecc taxutam mu jéggiw doom yaay, loo mën ci lu baax nanga ko def. Jamono mën na dem ba ku ci ne am looy sago.
Macha Allah, woy bi neex na. Donc lan mooy secret Ndiogou Mbaye ba boo defee soirée rek guichet fermé lay doon? Sa secret lan la?
Secret bi mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay samay nit, yéen a may jàppale. Bu ma wootee ngeen jënd ticket yi. Secret bi mooy doomu aadama yi. Ndiogou Mbaye benn nit rek la, dara xale la, jeune talent la, di jàng. Ndiogou day jàng. Mënul. Parce que yonent bi mënuguma dara, xamaguma dara, damay jàng, maa ngi ci ginnaaw doomu aadama yi di ñaan ñëpp jàppale ma, tàllal naa ñëpp loxo. Ndax je suis jeune, su ma neexoon ma dem defi leneen, mais dama opté benn affaire di ko def, muy aar. Aar nag dafa ëmb lépp, dafa ëmb théâtre bi, animateur bi, animatrice bi, xam nga, fecckat bi, tëggkat bi, woykat bi, lépp aar la. Opté aar di ko def. May tàllal ñëpp loxo nag, bëgg ñëpp jàppale nu. Ndax ñi ngi seen ginnaaw ay xale la te moom noo def leneen. Ndeysaan.
Ok Ndiogou Mbaye, lu tax donc jeune talent yi, comme on le dit, donc bu ñuy tëgg seeni soirée duñ la ci gis? Lan moo waral loolu? Sa concurrence yi aussi tamit, dama ciy lim ku ci mel ne Thiat Seck, sa concurrent la, parce que tamit lu muy def dàqu la ko. Sidi Diop aussi tamit de passage. Donc pourquoi pas Ndiogou Mbaye duñ ko gis si yeneen soirée yeneen comme ça, Wally tëgg ñu gis fa Ndiogou Mbaye ak ay Pape Diouf et tout ça, mooy loolu?
Man damay dem soirée gars yi de. Gars yi duñ samay concurrent, samay xarit lañ.
Instant bi moom yéen a même égalité la.
Waaw, mais xam nga.
Parce que yéen a bokk génération tamit.
Ñoo bokk génération. Ñoo bokk li ñuy def. Gars yi du nay concurrent, musique du concurrent. Parce que man damay woy woy Thiat Seck, Thiat Seck day woy sama woy. May woy woy Sidi Diop, Sidi Diop day woy sama woy. May woy woy Wally Seck, Wally Seck day woy sama woy. Loolu dara nekku ci. Te ñun ñëpp ay xale la. Di nuyu au passage suñu mag yi ci aar bi, di nuyu Pape Diouf, di nuyu Pape Youssou Ndour, di nuyu Omar Pène, suñu yaay Kiné Lam, di nuyu artistes yëpp, ndax bu ñu limee rek daal di juum, mais damay génération, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Wally Ballago Seck, nuyu ñëpp, ndax musique moom dafa nekk loo xam du concurrent, du coow. Pape Diouf woy na ko. Musique amul coow, ni dong la. Dinaa mbalax ba mu neex fan si bëggee, xam nga. Bu leen di beer ñëw du mel ni lem. Yàlla noppi na. Xam nga woy na loolu.
Dëgg la.
Nee na musique du coow, du concurrent. Waaw, kon musique du concurrent, du coow. Kon maanaam man gars yi duñ samay concurrent, ñu gars yi samay nawle la nag ci aar bi. Maa ngi dem nag soirée gars yëpp, maa ngi dem soirée Thiat, maa ngi dem soirée Sidi Diop. Xam nga, may dem soirée Wally Seck, dem soirée Pape Diouf, parce que démb ko ne gis naa man ak Pape Diouf. Waaye ndoo nan mu invité ma, ma ñëw. Muy sama mag, jox ma ma way, xam nga. Teral ma, waaw.
Ok Ndiogou, sa diggante ak Jéeri Ngoone Bour Gueweul.
Ndeysaan.
Voilà, Ibra Mbaye, dama koy nuyu de passage, borom géwal gi salaam, sama nijaay jooju. Sa diggante ak moom, parce que tamit soirée buur géwal dañ fay gis ki nga xamante ne moom moo di Ndiogou. Ndiogou aussi tamit buy tëgg, Jéeri Ngoone day ñëw si wetam. Sa diggante ak Jéeri Ngoone lan la?
Waaw, kooku sama nijaay la. Sama nijaay la, sama waykat la. Muy way daf ma neex.
Dafa mën a woy.
Tey bu xewlee, du ma def loolu ñëwal ko, parce que sama nijaay la. Waaye tamit man dama génn nijaay gi, mais way daf may daaneel. Kon bu xewlee faaw ma dem. Ñëw seetaan si, ñëw def acte de présence. Parce que man ak moom toujours ñooy nekk. Nekk sama nijaay, nekk sama xarit, nekk sama mag, nekk sama lépp. Ma koy nuyu, di ko ñaanal, di nuyu ñëpp it. Béggee waa Ngéwël gi salaam.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, kontaan ci ñoom. Kon noonu la demee, sama xarit bi.
Dëgg la, dafa mel ne li ñu cëraloon ci waxtu mi ngi jeex, mais nag duñ fi jógee te woyuñu ci li nga xamante ne moom moo di coronavirus bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna. Yéen woykat yi laal na leen bu baax a baax, ndax heure bi daan na fekk nu mu tudd concert yi di daw, ndewanal et tout ça amul, live rek ngeen ko doon kal. Du fekkee ne mën nga ñoo may tuuti ci coronavirus bi, lancer message.
Ñun lekkatunu, naanatunu, ñun wayatunu, bilaay dematunu. Coronavirus bi yow sonal nga nu.
Bilaay.
Corona bi yow la jël nga nu.
Ndeysaan.
Bilaay dematunu, dikkatunu, ñun sonn nanu, ñun woykat yee. Coronavirus bi demal, demal, demal. Newoon naa la xanaa doo fi woore, nga woor fi waay. Corona bi yaanu sonal.
Sonal nañu moom.
Woykat yi sonn nanu. Bilaay tëj nañ frontière yi, bas mi wàcc ñu. Bilaay ñun ñi la jël nga nu. Ki moonu la jël, ki moonu sonal.
Sonal nañu moom.
Yow la jël nga nu. Bilaay demal, demal waay, demal waay. Waaye dafa kii da kii danoo sonal. Man kii xaw ma fu waaye man daal corona bii. Mais corona moom corona du nu baax.
War nañoo ba de.
Korité mais bu fi tabaskee nag, barki sëñ Bamba, lekk na suñuy ginaar, waaye xar yi moom na ko fi baax. Ah, ma waaru.
Ndiogou, bu ma ree waaye.
Moom dem na dëkk yëpp dem nag, mais Sénégal c'est que way wayee koy daaneel. Corona géwël la, daa bëgg way. Corona ñi naqari baata ko war a way ndax mu jóge fi.
Doy na waar. Kon Ndiogou, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di kontaan ci waa Dental TV, di nuyu waa Sénégal, di la remercier bu baax, sama xarit bi. Vraiment je suis très content. Maa ngi ñaan suñu borom yokk la, parce que question yi jub na, rafet na, nice na. Nuyu caméraman yi, ñaan suñu borom yokku leen, télé bi dem ba raw ci télé yi. Maa ngi nuyu nag àdduna bi yëpp. Ah, di nuyu suñu jigéen Kayla, borom Tivaouane Peulh.
Madame Ka.
Waaw, madame Ka, ñu ngi koy nuyu bu baax. Kayla suñu jigéen la, suñu xarit la. Kon yàlla na jàmmam yàgg. May remercier fi ma dëkk, di remercier ñëpp, di remercier àdduna bi, nuyu it sama mag, sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp. Mbay goli Fatim ma joojo borom ngaay grand songne mbay. Moom mënumaa dem ba ñëw te duma ko nuyu. Ndax feccum liir bu neexee, yaay jaa jàpp ca mbagg ya.
Dëgg la.
Waaw, monsieur Jama ak Mbay Goli Fatim ak ma joojo borom ngaay. Birama Kumba Joor muy suñu mag di suñu xarit. Yow grand bi yàgg fi lool te wér, ndax li nga am yëpp yaa ngi koy dimbali ak say mbokk. Waaw, lekkoo dara bàyyi say mbokk. Jàppale nga say jarbaat, jàppale nga say rak, jàppale nga say mag, jàppale nga sa famille. Te noonu rek la nit lu mu am mbokkam ñoo tax ak doomu aadama yi ak jullit yi. Te mi ngi koy def. Kon maa ngi remercier ñëpp, di kontaan ci télé bi, di nuyu sama xarit bu rafet bee. Ministre de la Kumba, ministre de la civilisation. Di nuyu sama gars yi ma fekk yëpp ci télé bi, ndax bi ma ñëwee accueillir bi rafet na. Vraiment kontaan naa. Sama xol seet na trop man Ndiogou Mbaye, merci beaucoup, jërëjëf.
Donc amis téléspectateurs de Dental TV, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Ndiogou Mbaye, borom na bagage yi dugg. Lii nag moo nekkoon seen plateau spécial. Kan moo nekkoon ci micro bi? Sista Eva la Tigresse. Nee naa la nii lay demee saa su nekk rek ak beneen invité. Ñu di leen jox dig daje ba beneen, mais nee naa nag du ma fàtte benn yoon sama sponsor leader, agence immobilière Touba Médinatoul Njurul, ñuy def vente de terrain ak li nga xamante ne moom moo di location de voiture, di jaay tamit ay voiture rek. Nee naa la ku bëgg kër wala oto rek, Da ngay daal di ndànk ñëw fii nga xamante ne moom moo di ci Kër Massar, ci wetu maison de la justice bi. Ngay woote ci numéro yi, c'est 77 392 84 05. Donc ñu di leen jox dig jaje ba beneen yoon. Amaama moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Sista Kumba, fàttewu ma la.